Kàddu gi nga xam ne moom la daaneel nag, kàddu ga gàtt la, nga xam ne dama koy dénk suñ mbokki safoor yi. Ñu ngi jëm ci bis boo xam ne fu fi ab Sénégalais nekk te dëkku fa, dafay bëgg a jóge dem ci fam dëkk ngir defe fa bisu ayit bi, ànd kooku njabootam. Maa ngi sàkku ci yéen lu ngeen man ci yombal passages yi ñu mën a dem ci seeni dëkk dem tabaski ji ci lu ay jafe-jafe, na ngeen leen ci dimbale te Yàlla tax. Ñetti fan yi tabaski yii ñu jàpp ne chauffeur si dañ cee war a profité di taxi client yi, di leen laaj luñ mënta am, loola mënta yokk seeni wërsëg. Te mën naa ci joxe misaal bu gàtt: def nga ko 10 at, def nga ko 20 at te gisoo leen lu mu la yokk. Kon war ngaa xam ne loolu yokkul sa wërsëg. Mbokk yi, jaam bu ci nekk ci sa biiru waajur ci la la Yàlla bindale sa wërsëg. Farlu ci wut mënta yokk wërsëg wi, yaafus ci wut mënta wàññi sa wërsëg. Kenn ku ci nekk li nga nar a am ci àdduna Yàlla bind na ko. Bu bis yi ñëw mukk ngeen di takk biiru passage yi, ñu ñëw ci gaaru ceer yor seeni bagage, fa la daa yóbbu 4000 francs la fa doon yóbbu, ñu ne la tey 3000 la fa yóbbu. Fa nga daa dem 1200 la fa doon yóbbu, tey ñu ne 4000 la fa yóbbu. Fa nga daa dem 1000 la fa daa yóbbu, tey jii ñu ne 5000 la fa yóbbu. Loolu na ko sëfër si moytu, te ñu xam ne xàq la nag, xàq la de, ndax xam ne nit ki mënta ñàkk dem, nga ne ko naa ko koñe laaj ko lu mënta am, mu jël lam yor jox la ko ci xol bu tàng bu metti, ci loo xam ne leer na la mënu ko, na la wër na xàq la. Te àq joojee nag boo ko jëlee ba noppi, Yàlla dana ko génnewaat ci yow incha allah. Kon loolu na ko sëfër si bàyyi xel. Bi ci desit mooy ministre bi nga xam ne moo yor wàllu transport bi, lii nga xam ne ñu ngi koy ñaan sëfër si, bu fekkee ne def nañ ko fa lay xam, buñ ko defutit nag na ngeen defoon daaw ngeen delluwaat ci rek. Ndax daaw kat bi nit ñi ñëwee ci gaaru ceer yi bëgg a dem tabaski ji, nga xam ne nit day xëy fajar ñëw toog ci gaaru ceer bi ba jant sax mu yenwaat ay bagaasam dellu fam dëkkaat, yaakaar ne bu xëyaatee bu ñëwee dana am paas danañ wàññi ko ndax mu mën a dem. Ministre bi ñëw waxtaan ak chauffeur si, waxtaan ak coxeur yi, jëriñu ci dara, dafa jël ay responsabilités am, indi ay biisam, ñu yeb nit ñi ci prix yu abordable lool, yóbbu leen ba ci seeni dëkk ñu dem tabaski ji dellu siwaat. Loolee nag ñu ngi koy ñaan ministre bi nga xam ne moo yor wàllu transport, bu fekkee ne dem nañ ba yegg ci te chauffeur si nangu ñëw yóbboo nit ñi ca lañ leen daa yóbboo, bu boobaa yéen it da ngeen jël seen responsabilité te dimbale askan wi. Événement yi li ci askan wi di laaj metti na lool, te lu ci bari chauffeur seen lañ koy teg. Kon ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen yërëm askan wi te taxawu leen te dimbale leen. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu kàddu, ñi ngi njëkkee rek ginnaaw ba ñu musoo ci seytaane di wax kàddu suñu borom googu muy wax ne: yaa ayuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Loolu moo tax ñu am ndigal ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, waaye itam ci kilifteef ak ndigalu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye naka noonu itam ci ndigal ak kilifteefu Serigne Sayar Mbay xalifa maam Cheikh Mbay, naka noonu ci kilifteefu Serigne Bachiru Mbay xalifa Keere Mbay, ci kilifteefu Serigne Ibrahima Mbay xalifa Serigne Sam Mbay. Daayira bi nga xamante ni mooy Minhajul Abidin, di daayira boo xam ne ay ndaw la boole, yooyu bàyyikoo nañ ci daara jii di Minhajul Abidina, daaray Serigne Mor Mbay mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam. Daayira boobu mooy woote tegu xeer, tegu xeeru lan? Daara, daaray alxuraan, daara joo xam ne dafay rek taxaw ngir yeesalaat yoon wi nga xamante ni moom la sëñ Mor Mbay xàll ngir liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa ci toolub lislaam. Ci loolu ci la ñuy jox kàddu Sëriñ Abdul Xaadir Mbay mi nga xam ne mooy jiite daayira boobu. Ginnaaw ba itam mu wax ak bokk yi, woote itam soññee ci liggéey bu am solo bii nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Kon sëñ Abdul Xaadir, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell. Ku gis jotaay bi nag xam ne jotaay donga daara la, jotaay la boo xam ne yitte ak pëstéef ju kawe moo tax ñu dajee fi ngir amal projet boo xamante si nii mooy taxawalaat daara ji, moderniser waat ko ca fële ca Kayre Mbay. Projet boobu nag Ñun donga daara yi nga xamante si ni ñoo jaaroon ci daara jii di Minhajul Abidin ñoo koy woote, waaye nag di ci woo bépp donga daara boo xamante si ni depuis daara ji taxaw ba léegi jaar na fi, xamee fi lu mu gàtt-gàtt benn aaya alquranul karim, ñu ngi la ciy woo, di mag di ndaw, di góor di jigéen, ñi fi seen aliwoo yeggee ak ñi nga xamante si ni seen aliwoo yeggeewu fiit, ñëpp ñu ngi leen ci woo, di ci woowaale mboolem soppeeb alquranul karim ak fu mu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, te ànd koog mbokki taalibe yëpp, ànd koog bépp soppeb alquranul karim. Incha allahu taala ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex bañ àggale ko ci jàmm.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir Mbay ci woote bu am solo boobu nga xamante ni woote nga ko, di woo donga yi ak képp koo xam ne jaar na ci daara ji, waaye itam di sof ci sa woote boobu nga xam ne woote nga ko ci turu al imam sëriñ Mor Mbay, di woo sëñ daara yi, képp kuy sëñ daara ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci biti réew, imam sëñ Mor Mbay mi ngi ànd ak donga yi di la woo ci tegu xeer yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal incha allahu taala. Di ci woo soppee alxuraan yi, di ci woo murid yëpp, di ci woo jullit yëpp, képp kuy wax laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi, di soppeeb alxuraan wala ngay soppeeb imam sëñ Mor Mbay, te yaakaar naa soppey alxuraan yëpp soppey imam sëñ Mor Mbay lañu. Ñu ngi leen di woo ci bis bii nga xamante ni moom la ñu fas yéenee jëmmalewaatee kàddu googu Sëñ Tuubaa doon ñaan ci dëkk bi, di wax ne wajaalhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Kàddu yooyee nga xamante ni sëriñ bi doon na ko ñaan ca Matlabul Fawzayni, loolu itam la imaam di nekk fas yéene ci ànd ak yéen, di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu itam ñenn. Kon bu ñu tabaskee ba moom 4 fan ca lay doon, tolloog 11 fan ci weeru juin di àllarba incha allahu foofee ca Kéré Mbay. 4 waxtu nag ci la ñuy tàmbali nag waxtaan, kilifa yi teew, ñu waxtaane waat alxuraan, soññante waat bu baax a baax. Bu ñu demee ba julli tàkkusaan 18 heures nag, sëriñ bi ànd ak mboolem soppee alxuraan yi, ñu dem nag def tegu xeer wi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu itam ñenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.